Te ñoom nag loolu la ñu wax du dëgg.
Du dëgg.
Du benn dëgg, c'est pas vrai. Def loolu ñu ko ñu bañ. Et puis lan moo tax année bépp combat Siteu rek lay ñëw di ko def? Xool événement yu mag yi fi am doo ko gis benn yoon. Kon dafa mel ni ñoom dañuy acharné wu toujours ci koom. Te loolu moo jaaduwul nag, dañ koy ñaawlu. Waaw.
Léegi bu décision bi continuer, lan moo ci mën a fekk ki nga xamante mooy Siteu ak yow mi nga xamante yaa
Non, dama laa bëgg a xamal ne ñoom tënkuwuñ ci ñoom. Ñun ci CNG de lutte la ñu tënku. Et puis contrat yi ñu signé, amu ci benn contrat wala benn avenant boo xam ne dañ lay wax da ngay ñëw, buñ la soxlaa nga tekk sa ngemb seet saw, ñu xool ba xam doppe nga wala doppe. Ñun contrat yi ñu signé loolu nekku ci. CNG de lutte bi ñu ne ñun signé wu benn contrat boo xam ne dañoo war a forcer ñu dem def antidopage. Te teewul bi ñëwee waxtaan ceeg ñun, d'accord nañ ne leen buñ paree dinañ ko def. Siteu bi mu paree contre Modou Lo, gis ngeen histoire bi fi am. Ñuy sànni ay lacrymogène, mu am coow. Coow loolu fi am ak waa jàmm gën dal ci kaw Siteu. Moo tax ñu mujj dem ba pare ñu dellu si waat ci stade bi fekk ñu fi genn. Kon mun toogee ne dañ ñoo defloo antidopage ñu bañ, du dëgg, c'est pas vrai. Waa ji day wax lu ko neex mais waxul benn dëgg. Mais sama problème mooy lan moo tax ci combat Siteu rek la ñuy ñëw di def affaire antidopage di acharné wu ci koom.
Ah, da nga rek lañu
Man loolu mooy sama da ngaa def ko ci beneen combat. Bi Siteu jàllee ñaata événement ñoo fi am?
Bari na, bari na.
Da nga leen cee gis benn yoon. Et puis beneen bi nga bàyyi ba muy def face to face àdduna ñëpp di ko seetaan, nga doog a dawal loolu. Dafa mel ni da ngay yàq wala ngay def sa promotion. Ñun damay dellu si waat, ñun tënkuwuñ ci ñoom, ci CNG de lutte lañ tënku. Te contrat yi ñu signé loolu amu ci. Mais teewul bi ñu waxee ñun ba ñu ko woon a def, ñëwoon nañ pour def ko. Mais ci situation yi mëntoon a ne, ndax coow lu fi amoon ak histoire bu fi am. Xeex mënul am. Ñuy sànni ay lacrymogène nga dem di def test boobu. Mais biñ paree nee leen yéen seen siège fu mu ne. Waaw. Ñu ne ñun ñu ngi ci stade bi. Biñ fi dellu see fekk ñu leen fi. Mais buñ demee ne dañ leen wax def leen test antidopage ñu bañ, c'est pas vrai, du dëgg. Et puis nañ yemale ñëpp nag. Nañ bàyyi ci Siteu mi ñuy acharné wu, loolu jaaduwul. Nañ yemale ñëpp. Et puis événement am, est-ce que combat Siteu rek mooy événement? Lan moo tax duñ fi ñëw di def loolu?
Moo jaaxal ñëpp.
Nañ respecté nit ñi, nañ jox nit ñi cër. Mais buñ ne dañ ñoo wax ñëw leen def antidopage ñu bañ, c'est pas vrai, du dëgg.
Mais waxtaan naa gu leen ci ak ki nga xam CNG bi nga xam ne mooy làmb.
Non, dama ne CNG ñun fa lañ signé contrat, ñoom ñoo benn ñu ne Max Mbargane, man maa tudd Max Mbargane. CNG contrat yi.
Mais nag père Max Mbergane la ñu la xamee.
Kon déglu ma, administratif da ngay wax sa tur. Dëgg booy jëli banque Max Mbargane du ma ci jël benn chèque. Déggal fi may waxee. Tudd ma noonu.
Maa ngi lay déglu père.
Kon ñoom dañuy tâtonner rek. Mais nañ respecté nit ñi, nañ jox nit ñi cër. Ñun tënkuwuñ ci ñoom, ci CNG la ñu tënku.
Amul benn impact boo xamante ne mën na koo def ci li nga xam ne combat bi.
Non, Promoteur bi mais privé la buy investir xaalisam, signé contrat. Ñoom dana ñàkk fayda ba beneen kii bu jóge fële di reporter combat bu ñu signé. Def promotion, promoteur bi investir ci xaalisam. Structure boo xamante ne nii d'accord, adduna bépp la concerné. Mais nga jógee Niger, Niger boobu daa am bëre door, bëre door Sénégal rek la am, amul feneen. Nañ respecté nit ñi, jox nit ñi cër, loolu ñuy wax du dëgg.
Jaajëfal naa la père.
Mais père, li bu réussir lan la war a mën a yàqal si làmb?
Non, dama ne xoolal, yéen xam ngeen li ci làmb dafa mel ni ñoom dañoo ñëw pour yàq làmb, parce que ki ko jiite yàgg na ci làmb, mos nañu def loo test antidopage fële ci stade de l'amitié. Siteu def na ko fa, am na yéen mbër yu ko fi def, mais kooka dem na ba jëm mag, beneen booy moo jël relève bi di wane boppam. Mais xam nga ne réalité làmb, benn mbër du ngemb takk ngemb ànd ak say mbokk nga ñëw tekk sa ngemb di saw. Yéen xam ne loolu ak làmb àndul, mais teewul bañuñu ko. Dañ na biñ tekkee su ngemb dinañ ñëwaat, biñ ñëwee fekk ñu fi kenn. Siteu li koy topp xam ngeen ko, ku mën a départ këram jàmm gën balaa yegg fii muy 18 heures ndax mbooloo mu bëri, lamb jeex booy wàcc ci koom foofu mën na faa def test. Du dëgg li muy wax, li ñuy wax du dëgg. Nañ respecté nit ñi, nañ jox nit ñi cër, et puis nañ yemale ñëpp. Buñ ko dee def ñu def ko ci mbër yëpp.
Waaw, kontaan nañ ci yow père.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, mais
Circulaire bi dañoo jékki-jékki gis ko ci réseaux sociaux yi, kan moo ko war a génne?
Kan la, kan nga
Non, dama ne ñun CNG bi nga xam ne ci lañ affilié, jënd fa licence ak suñuy récépissé, ñoom waxuñu ñu dara, te ñoom ñooy suñu kilifa, ci ñoom lañ adhéré. Mais nañu respecté, loolu mooy li jaadu quoi, nañ respecté nit ñi. Et puis nga dem di def ay sorties, mais ngay def sa promotion naan dañ leen woo ñu bañ a ñëw. Man kilifa gu toll ni man ci defar rek laa xam.
Mais buñ ne dañ ko woo mu bañ, du dëgg. Et puis même booy bind sax nga ne CNG Maguette Mbengue Max lu mu tudd, ah nga ne ay Max Mbargane man wax.
Mais d'après tout, Père Max, bu Siteu yëgee affaire yi, réaction lan la?
Non, pour man dañ koy déstabiliser rek. Ñoom dafa mel ni Siteu da lay déranger. Nañ ko jox cër. Nee naa ko continuer say entraînement. Lamb ji day am bu ci Yàlla andee. Nañu respecté. Waaw.
Ani moom?
Non, mi ngi fi, dama la foog ne rek nañ bàyyi noonu rek.
Lan nga mën a wax supporter yi? Tey lan nga leen mën a wax supporter?
Non, nañ waaj rek ñëw.
Incha Allah.
Non, danañ waaj ñëw.
Waaj rek, combat la de.
Nañ waaj ndax combat Siteu.
Waaw, expérience bi du benn, ñoom ñëpp lay jeexal. Xale yi ku ko ci respecté wul ama neex da nga koy gis jàpp ne paa la, du paa. Hygiène de vie bu baax la am, dafa am doole ba pare expérience la leen di jaay. Ñaa bu ndaw mënu ma concevoir nga am deux combats yoo xamante ni combat yëpp bu nekk déclenchement la ci yow, muy sa diggante ak Zarko, muy sa diggante ak ama neex, nga war a ñëw wane sa bopp.
Dañuy fanaanee gunge.
Combat bi daf ci waroon bakkanam teg jeexal.
Dañuy fanaanee gunge. Mais Ama Neex relancé waat na.
Respecté ama neex ci biir géew ba pare ñëw war a cons combat bi, war ko ne xale laa, damaa am doole, damaa nekk ci yoon.
Bu ngeen ko déglu, mu ngi tolloo ci dixième victoire. Moom Ama Neex ci dixième victoire la tolloo. Tey la enregistré 18e victoire ak quatre défaites.
Arbitre gën seen diggante nga déclenché xeex, xeex ak moom dem jàppe ama neex, waaye yow defoo ko.
Lamb xamal naa la ko.
Song bu bon nga songu ama neex, wala ne man maa la ëpp doole, maa la ëpp expérience, wala maa la dàq bëre, te loolu moo feeñ fii.
Tëngéej, Tëngéej, Tëngéej nañ fonkaat Ama Neex bu baax. Tëngéej champion la ñu wër, am nañ ko.
Léegi nag combat yi fi Ñaabu Ndaw jëm moo gën a métti téeméeri junni yoon fi mu jógee.
Ama Neex champion la, bu bëree mbër la, bu bëree mbër la.
Ci xale yi la jëm de, te boo yooyu dañoo am doole, ñu wow koŋ yi la.
Tëngéej, Rio, Rio, Rio City. Li ma mën a xamal mooy Ama Neex mbër la.
Non, ama neex dañ koy dem joxi nañ ko jox la de Guiers.
Lu séeréer naan a waaga njom mbir maago ndaanaan la.
Ama neex Lac de Guiers combat la. Ama neex il est temps ñu jox ko ci combat yi mag yi, il est temps ñu dugal ko ci VIP yi, parce que ama neex boo xoolee ama neex moom ñoom ay.
Aja loolu yaa ko ba am gaynde fii la neexee, fii la xew-xewee ak coach Pep. Aja.
Loo xam ah maa ngi lay fay. Lii du combat, dafa yomb moo tax. Du combat, dafa yomb. Combat yi ama seen mooy bëre yëpp ba si gën a yomb.
Mais ni mu gaawee.
Si mbër mi jébalu, dafa jébalu, dafa jébalu. État Sénégal tey lañ doon gis loo xam ne mosuñu ko gis. Ama Neex dañ ko préparé woon xeex tey, parce que li muy bëre te du xeex dafa bëri. Ñu bëggoon mu xeex wane boppam, mais malgré Ñaa bu Ndaw dafa jébalu.
Adversaire ak Ama Neex kan la ñan la?
Ah, boo ñaar moo combat mag Reug Reug yàqu na. Waaw, na ñëw.
Am na ku ma dégg léegi nee na Sa Thiès may chance mooy ñoom ñaar.
Mu ne
Am na ku ne Sa Thiès da ko may chance ak Lac de Guiers.
non, Sa Thiès jàpp naa ko may chance, parce que dañ ko wax ba moom loo ba pare ku gën mën loolu loo may chance.
Mais Lac de Guiers,
Zarko bëgg nañ ko, bëgg nañu Zarko.
Lac de Guiers, Lac de Guiers.
Ah, bëgg nañu Lac de Guiers, bëgg nañ leen waay. Lac de Guiers, Lac de Guiers li muy taxaw di bëre ama neex di nga gis lu musul gis.
Mais combat bi dañoo gis ne Tëngéej dafa génn. Moo supporter génn, mobilisation génn, lépp génn. La ma war a amul woon.
Dafa jot Tëngéej jot wàllam. Ma ni dafa jot Tëngéej jot wàllam ci làmb ji.
Billaay wallaay.
Am nay mbër, am nay entraîneur, ñun def nañ ñu daan def, ñoom ñoo si toll, ñu leen di jàppale. Mais ñu dëkk Tëngéej te Yàlla may leen wërsëg, nañu jàppale xale yi Tëngéej.
Waaw. Kon combat bi moo leeral combat moom Thiatou Daouda Fall.
Ah,
Combat bi moo leeral moom Thiatou Daouda Fall. Billaay. Combat bi daan.
day na sotoor, day na sotoor nag, day na sotoor.
Combat bi daa àtte. Daouda Fall waxuñu ay waxam sax, dañ ko daan. Billaay wallaay taalaay dañ ko daan. Ama Neex dana la bëri jënd fii. Day entraînement te di nelaw. Booy ay mbëru showbiz lañ.
Mais boo gisee seen jàkkaarloo bu mujj.
Waaw.
Seen jàkkaarloo bu mujj, ama ne instant bu mu doon kiiwee kontaan di bëgg.
Waaw.
Moment boobu noonu la ama neex pare wala?
Ama Neex loolu Thiatou Daouda Fall lañ pare. Entraînement Ama Neex da leen ëpp entraînement bu wóor. Ama Neex du folklore, du folklore. Physiquement. Mais dafa xam ne dafa daan te combat bi kese moo ko téye woon pour mu yëg si kaw. Combat bi kese. Ama Neex pare na ci booy ci kaw. Ama Neex si kaw la jëm, kan lay bëre la si booy, kan lay bëre la.